Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lañuy wax, le monde de la lutte en deuil. Génnub àdduna mbër mi di Sa Ngoundiane, mu mel ni nag ni ki tey la daal di génn àdduna rek foofa ca hôpital Nabil Choucair. Moom Sa Ngoundiane nag bokkoon ci mbër yi ñu gën a ràññee rek foofa ca Ngoundiane, dal ne rek génnub àdduna. Ci fàttali nag, moom mu nga doon wàcc sax combat am boo xamante ni daanaka ñu nga ko waroon na rek amal ni ki mois de février. Kii di Sidi Diakhaté sax moom moo ko daal di tëggoon rek, te ni ki tey sax mu mel ni mu nga doon wàcc la nga xamante ne moom moo di ab open press, waaye moom Sa Ngoundiane ñu daal di rek jotub information ne daal di ne rek génnub àdduna. Mu daal di doon triste nouvelle bu dal ci monde sport, rawatina ci wàllub lamb, muy rek génnub àdduna kii di Sa Ngoundiane. Xanaa rek ñaanalaat ko bu baax a baax, Yàlla yërëm ko te xare ko aljana.